Jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéen safoo di seetaan suñu site bi di Sénégal 7, di am mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Comme ni ngeen ko xamee, nee naa leen lépp luy actualité, nee naa leen mbokk yi, fu mu munti nekk rek, ñun waa Sénégal 7 dinañ bokk ci ñi koy njëkk a jël traité ko ak yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu fidèle téléspectateur, yéenay suñu fidèle internaute yi nga xamante ni yéen ñu safoo di ñu seetaan. Ci noonee may dalal ki nga xamante ni ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Wax naa ko ba ma koy woo di ko invité téléphone, ma ne ko sama waa ji dootuñ la présenté ti, parce que fu mu toll nii présenté ti la dafay dem ba day ñàkk xorom. Effectivement, parce que bu fekkee way, wane nga ko fi, wane nga ni mën nga way. Bu fekkee talent, xam nañ ni am nga talent. Bu fekkee parcours, xam nañ sa parcours. Bu fekkee son bu neex, xam nañ ni def nga ko. Bu fekkee ay it, gis nañ nga koy def tout le temps. Donc lan lañ lay mën a waxalati? Dara, xanaa topp say actualité rek bu nekk ñu daan lay jël teg ko fi di ci waxtaan ak yow. Mbokk yi, Demba Guissé laa invité. Waaye li ma wax sànq rek tout à l'heure, ñi am mbégte, contentement nag mu nekk loolu ci yoon waroon génn. Waaye ñun Sénégal sax, xam ngeen ku ñu soxla rek dañ la naan ñuut indi la ba ci biir, xañ la mbedd bi. Alors ñuy am mbégte, contentement, wax dëgg na yàlla, ñu dalal ko, mu def acte bu noble, mu def acte bu rafet. Moom la ñuy njëkk a dooreeg moom, muy li nga xamante ni mooy prison wu jigéen yi nga xamante ni fa la dem defal leen conseil gratuit. Man de, ah, maa ngi soog a gis loolu. Gis naa nag nit dem fa yóbbu ndimbal, gis naa nit dem fa waxtaan ak ñoom, gis naa nit dem fa di leen yóbbu ci suñu borom, waaye def fa concert, man maa ngi koy soog a gis. Neew ma aw mu nag, waaye maa ngi koy soog a gis ci Demba Guissé. Waaye dañ koy daal di bàyyi mu nduyoog bokk sénégalais yu koy seetaan, ñu daal di dugg ak moom ci actualité am. Demba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bale nga nuyoog mbokk Sénégal 7 yu lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi lay siyaara, Fifita, sama rakk ji.
Waaw, sama mag ji.
Yow dama koy faral di wax tout le temps rek, gannaaw bu nuyoo ñëpp Sénégalais yi, nuyu ñuy seetaan aussi, nuyu sunu grand Papa Ngagne.
Pape Ngagne, suñu PDG.
Nuyu aussi vraiment ñëpp ñu seetaan ah. Di kontaan aussi ci yow, ci invitation, parce que gis nañ jàkkaarloo.
Dëgg la.
Li ma lay wax rek naan la yow moom, il faut ñëpp d'accord ni liggéey bu rafet ngay def.
Ndeysaan.
Talent baa ngi fi, ñëpp xam nañ ko ah.
Dëgg la.
Parce que man avant même ñoo xamante, noonu la Sénégalais yi découvrir.
Dëgg la.
Donc xam ne ku am talent mooy wax ni quoi, moo tax ku nekk day bëgg a jàkkaarloo yow et c'est important. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Ok Fifita.
Di jéggaluwaat encore une fois de plus. Yaa ngi woon ci yoon, ñu xoj la, mais lii nga def, yaakaar naa buñ la Macky Sall doon woo sax, ñu woo la pour ñu traiter cas bi, je pense que di nga ko bàyyi sax ñëw wuy suñu, parce que acte bu noble nga. Alors ñu démarré ko muy prison yi nga xamante ni dem nga ko, muy prison des femmes. Ci biir mois de mars, parce que ba tey ñoo ngi ci mois de mars, et depuis le début du mois de mars yaa ngi def ay actes yoo xamante ni peut-être wane wuñ ko. Bii peut-être lu mu fuité sax moo tax gars yi jot ci, mais en général seen mbir yu ci bëri yuy nëbbu mooy ëpp que yuy feeñ. Déjà fan la idée bi jugee à ce que nga xalaat ni war nga dem ci prison wu jigéen ñi ba offrir leen li nga xamante ni mooy concert?
Waaw, juste que ku ne xam na ni prison moom dogal la rek buy ñëw ci nit ki, mu arrivé ko, mu dal ko, mu ñëw fa. Moo tax jombul kenn ah. Ku nekk mën na faa dugg. Am na sax nit ñu baax ñoo xamante ni vraiment jot nañ see jaar.
Dëgg la.
Et te it mu doon mbir moo xamante ni sunu borom moo ko dogal. Ñun sunu àddina bi tey, ku ne rek ak fi yàlla di jaaral say mbir mu jaar fa.
Dëgg la.
Ku sañoon doo fa dugg nag. Ok, donc ma gis ni que prison jigéen ñi muy loo xamante ni tout le temps dañuy faral di dem foofu def ay action, surtout côté social bi. Ñun en tant que artiste ay porteur de voix lañu. Bu ñu amee message wala loo xam dinañ ko mën a ñëw partager ak ñoom, c'est important. Et man nag li ma boole ak ñoom bokk na ci en tant que doomu aadama, ñu am yaay, am ay sœur, am ñoo xamante ni vraiment it dañu sopp te nekk ay jigéen. Yàlla dogal ne vraiment ñuy xool ni ñun suñu sœur yee fa nekk, suñu yaay yee fa nekk, parce que man bi ma duggee foofu, bi ma fa njëkkee dugg, sama yaram dafa daw.
Dëgg la.
Boo xoolee gis nag ñu baax ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Ñu baax ñoo fa nekk fii. Dafa fekk ne kenn mënul échapper lu war a ñëw ci sa destin ah.
Dëgg la.
Ok, ñu dem fa nag gis fa vraiment.
C'est la première fois.
Non, ce n'est pas la première fois, mais c'est la première fois mu yóbbu fa orchestre ak sama groupe, parce que bi ma leen defal concert bi.
Xam naa ne ñoom soxla nañ ko. Naam, soxla nañu ay leneen.
Divertissement.
Ok.
Fecci.
Ak leneen lu ñu leen di jox, ay cadeau yu mel noonu, ndax ñuy soxla en tant que jigéen, ndax bu ñu nekkoon si biti dañ koy soxla. Donc comme ñu ngi nekk si biir, amuñu liberté boobu, ñun nañ leen fekk si Indil leen suñu soutien ci côté bépp.
Dañ ko gën a soxla.
Ah, moo tax keroog ma def benn message, ma ne man de maa ngi leen di may concert en live, parce que dañ koy soxla, ñoom dañu bëgg a génn di défoulé wu et tout ça, parce que nag ñi xaañ na jant bi dafa metti.
Dëgg la.
Xam nga vraiment ma ñëw fekk fa nit ñu baax waa ñoom ñëpp. Ah, vraiment koo ci xool rek sa yaram de oh. Ak aussi ma am fa nag ay fans, ay soppe yu bare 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 bare.
Loolu laa loolu laa bëggoon laaj.
Man J'ai tellement envie di tëgg ci biir prison, vraiment jàkkaarloo ak ñoom, parce que ci nga xam ne ndekete ñoom dafa mel ni yow kese la ñu seetaan.
Moom laa bëgg a laaj, public bi par rapport ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, ak public par rapport ak ñi nga xamante ni nekkuñ ci prison bi, nan nga ko mën a peser?
Non.
Nan nga ko mën a peser, ñoom ñi nekk ci biir?
Non mais fi bu ñu defaat foofu programme.
Namm concert ak ñi nekk ci
Ngir Yàlla, da nga déplacé wu nga ñëw.
Damay ñëw.
Waaw, et c'est vrai que nag duñu permettre ñu jël leen ñoom.
Non, Non, mais ma assisté rek.
ndax Ndax sutura.
Dëgg la.
Mais mën nga ñëw même nga jël ma man ak ñi may tëggandool. Xam nga, ak aussi directrice bu baax bi nga xamante ni vraiment lépp yombal nañ la, ñi fa nekk, ñoom Kumba Fall, ñoom Mati Diagne. Ku lim juuma, comme ñoom Jeannette, ku lim rek da nga juum. Surtout nag directrice bi, ku baax, ku am yërmande ci ñoom. Waaw, muy madame Diouf. Mais vraiment ku baax trop sax. Ku jullite aussi quoi, vraiment ku am yërmande aussi, ku ñu yombal lépp.
Mais ku baax rek mooy def lii.
Ok, xam nga, parce que nag mënoon nañu ñëw ni mu ne non non non, def leen genre, xam nga. Mais ñoom li si gën a neex nag mooy détenu ñiñ fa tëj sax dañoo bëgg ñi fa nekk. Muy Ok, pénitentiaire yi fa nekk yépp.
Dañoo nekk famille.
Ñi ñu tëj dañ leen a bëgg. Bi ma yoree liste bi di leen woy benn par benn, mais kuñ ci wax rek ñépp yuuxu ci kaw. Ñoom, et pourtant ñoom lañ fa tëj.
Dëgg la.
Ñii ñooy pénitentiaires yi. Mais ñu kuñ ci tudd rek ci pénitentiaire rek, ñoom dañuy jóg, ñoom yuuxu.
Jubilé.
Ànd ak ñun fecc. Donc nga gis fa nag ay affaires yu xamante ni vraiment daal moo tax daal ñun ñi nekk si biti nañu leen bàyyi xel baax a baax a baax.
Mooy lu ma la laaj, ñaari public yi. Mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison bi ak ñi nga xamante ni ñoom ngay defal soirée, soit nga woo leen five wala nga woo leen fee, nan nga ko mën a peser boo doon def différence bi?
Non, ñii Non, ñii xam nga
Bu nekk lan nga ciy yëg ci ñaari public yi?
Ñii xam nga tax muy gën a neex si ñoom? Parce que liñ koy gis bariwul.
Dëgg la.
Liñ koy tëgg, liñ leen koy tëggal bariwul. Te vraiment li gën a neex bokk na ci, xam nga, joxe lekk baax na, joxe naan baax na, ñoom ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Dëgg la.
Ñun bu ñu amee lu ñu leen yóbbul, enveloppe, xaalis, ceeb, diwlin, diw, nangam nangam, ay yu jigéen di utiliser yëpp, yóbbul leen ko, baax na. Waaye ñoom dañoo soxla aussi vraiment di défilé wu nii. Ah, di gis ne sama moroomu yaay su may woy, ndeysaan, dañuy ñëw.
Ah Yow bébé bi xam naa rey nañ.
Non, ay bébé moom chaque suma même playback damay dem ba sumay playback man dootuñu ma gis man.
Dëgg la.
Ndax nit ñi ñooy dem ba ñëpp wër ma.
La.
Yaa ngi dégg? Donc di wax rek état mu bàyyi war xel baax a baax a baax a baax si prisonnières yi nekk fii. Bu defaat baax a baax a baax. Bëgguma sax di wax si prisonnière, bëgguma sax utiliser wax prisonnière par respect. Bu dama bëgg état ak bépp bonne volonté bu ne ci àddina na vraiment bàyyi xel ñi ñu tëj ci kaso yi, ñu góor ñi comme ñu jigéen ñi.
Dëgg la.
Waaw kay, c'est vrai que demoon naa si ñu jigéen ñi, waaye bàyyi na xel baax a baax baax si ñu góor ñi, parce que nag ñun ak ñoom yëpp benn la.
Dëgg la.
Tey ñi fa nekk laa wax, am na sax ñoo xam ne ñoom ñoo ma gën a baax man. Barki salaatul fatiha.
Dëgg la.
Moo tax vraiment rek may ñaan encore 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 képp ku seetaan vidéo bi, képp ku seetaan émission bi, bàyyil ma xel ñi ñu tëj si kaso yi, muy góor muy jigéen. Waaye nag rawatina jigéen ñi.
Jigéen ñi surtout.
ay Jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Surtout weer bi nga xamante ni moom mooy weeru mars.
Mars.
Concert bi ñu ngi ko waroon def le 1er mars. Yàlla dogal ak jafe-jafe dëkk bi et tout ça. Ñu bàyyi ba le 20 bi ñu def ko. Mais vraiment te sax damay bëgg ñoom bu ñu may seetaan nii, surtout ñi nga xam ñoom ñoo leen yor. Bëgguma mu yem ci chaque at wala chaque mois de mars nañ leen di seeti. Man su man Chaque mois buñ ma woowee ma tëggal leen.
Yow pare nga pour tëgg chaque mois foofu? Ak frais yi ngay def yëpp, di fay sa orchestre.
Man maa fay orchestre bi, maa fay sonorisation bi.
Déplacement yeeg yëpp.
Lépp maa koy fay. Chaque mois bu ñu ko bëggee ma tëggal leen ko foofu, parce que man mën naa ne man maay seen ambassadeur. Lu tax mooy que xëy na am na ñu def ay action, yaa ngi dégg, mais man dama bëgg a nekk Koo xamante ni damay lu ñu wooteek lu ñu wootewul yëpp, man ma jiitu ci.
Lan moo la marqué ba tax nga engagé wu ci prison yi? Da nga ci mus a am bis wala nettali?
Musuma.
Musoo ci am?
Musuma am bis.
Lan kon lan moo tax engagement bi?
Musuma am problème, je touche du bois. Musuma am problème yoon. Nit musuma plainte, musuma plainte nit. Musuma dem tribunal woo nit, nit musuma woo ci tribunal.
Lu tax nga engagé pour ambassadeur?
Ok, li tax mu engagé wu rek, damaa xool ni samay yaay ñoo fa nekk, samay sœur ñoo fa nekk, samay bàjjen ñoo fa nekk, samay rakk ñoo fa nekk, samay doom ñoo fa nekk, ndax am ñoo xamante ne mën naa leen jur, ñu ngi foofu ci prison bi.
Dëgg la.
Et ndeysaan, ku am yaay, sa yaram war a daw. Ku am rakk wala mag bu jigéen wala bàjjen, sa yaram war a daw boo jàkkaarloo ak ñoom. Xam nga, parce que 8 mars bi am na ku fa accouché, ku fa am doom même Ok, ñu koy ngénteel même jour bi ci biir prison bi, mu am fa doom.
Ci même jour bi. Oh.
Non, ngay gis ni Yàlla rek moo mën.
Dëgg la.
Te ma waxaat la ko, ñu baax ñu baax ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Majeure partie boo fa demee, ñu ngi yor seen course. Même suñu événement yi def nga gis sax ku ñoo xam dañu yéex a génn ndax dañu nekkoon di julli.
Dañu nekkoon di julli.
Mu njëkkee ci directrice bi. Boo déggee vidéo bi, mu ngi naan bi ngeen may woo ci kaw de, boobu maa ngi doon jox Yàlla li mu moom.
Dëgg la.
Soog a wàcc wax la ñu gëm Yàlla ñoo fa nekk. Te pénitentiaire yi fa nekk ñoo ëpp yërmande sax ñun ñi fa ñëw. Ndeysaan, xam nga des fois ñu jox la benn liggéey. Nga koy gérer Ok, nga koy def.
malgré toi.
Parce que liggéey bi loolu la laaj.
Dëgg la.
Waaye ñoom bu ñu sañoon laa la wax, kenn du fa fanaan.
Ñoom ñëpp ñu génn. Dëgg la.
Barke salaatu fatih, bu ñu sañoon kenn du fanaan ci prison ba. Ñoom pénitentiaire yi nekk foofu yëpp, bu ñu sañoon kenn du des ci prison bi.
Oh, loolu da rafet na.
Donc moo tax ndeysaan, may waxaat encore, nañ leen bàyyi xel.
Ñu jàppale leen. Dëgg la.
Jigéen mooy suñu yaay. Jigéen tey moo tax tey ñun ñu nekk lu ñu nekk. Lu nit am ci àddina rek, jigéen moo eggal, moo la eggal foofu. Jigéen la Yàlla sopp, jigéen la Yàlla jël tey sopp ko ba tuddee ko saar. Dégg Yàlla def vraiment, man su may foofu damay sawar. Sa musicien yi, dama leen ne lépp lu ñu war a
Léegi daal la nga joxe foofu, musoo ko joxe sa prestation.
Non, xam nga lu tax?
Dégg naa léegi fa def.
Damay kontaan Damay kontaan parce que ñu ngi koy defal.
musoo ko def ci biti.
Loo maanaam lu ñu leen defal rek nañ ko war a xeeb. Et man j'aime bien vraiment képp ku ne ci àddina nga bàyyi xel vraiment détenu yu jigéen ñi. Xam nga sànq wax naa la Ñëpp ñu góor ñi ak jigéen yaa ngi ne, waaye rawatina jigéen ñi quoi.
Ñëpp nga yemale. Mais rawatina.
Parce que ku xam jigéen rek, ndeysaan, boo ñëwee nga gis yaay ñëw di seet si doomam.
Ndeysaan, oh.
Jàkkaarloo ak moom.
Ca Yàlla.
Di ko xool, di ko xool, mu wóor ko ni tey minute yu ñu fi am nii, bu paree da ngay wan sa doom ginnaaw.
Ndeysaan. Ginnaaw.
Moom mu demaat duggaat encore.
Ca Yàlla.
Xam nga dafa metti. Am ñoo xam ne dañoo ñëw seet si seen yaay.
Dëgg la.
Ñoo xam ne dañu ñëw seet si seen rakk bu ñu bokkal ndey ak baay.
Seen yaay. Cey.
Donc dafa waaw, dafa waaw kay, xam nga foofu daal.
Waaw.
Man démb jooy naa. Jooy naa parce que Waaw, damay woy ba yàgg.
Ban période nga jooy? Waaw.
Damay ba yàgg ma gis may woyal nit. May woy, am na morceau fu may woyee caat di woy taaw. Fu ma woyee taaw, ndeke kenn si ñi ñu tëj taaw la. Yaay mu ngi ñëwoon assisté lool. May woy taaw, moom mu jógee fee ci baas bi ñëw di fecc mook yaayam.
Oh.
Te yaayam moom la seet si foofu ci prison bi.
Oh.
Pour quelques minutes bi ma war a jouer foofu rek, yaayam yi di ko may xaalis. Ndeysaan.
Oh.
Moom it ndeysaan mu kontaan ci man.
Ndeysaan.
Nit ñëpp di jooy, ah. Muy jooy, yaayam di jooy. Ndeysaan, dafa doy waar.
Ndeysaan.
Mu yëkkati xaalis dama ko mayaat, mu ne ko mu ko ci àddina. Man kay man maa la war a jox.
Wallaay.
Parce que dafa ndeysaan, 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 Yàlla na jàmm yàgg quoi.
Yàlla jàmm yàgg waay.
Moo tax ma ne man li may ñaan.
Ndeysaan.
Barki salaatul fatih.
Dëgg la.
Ak koor gii ñu dugg. Balaa koor gi jax, Yàlla na ñëpp dem seen kër yi.
Amiin yaa rabbi.
Barki salaatul fatih.
Amiin yaa rabbi.
Parce que ndeysaan, man daal vraiment man maay ambassadeur u jigéen ñi quoi, vraiment. Ndax jigéen daal vraiment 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 vraiment, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm aussi.
Te doo ci wet de. Amiin yaa rabbi.
Ok.
Amiin yaa rabbi. Ñu tëj phase boobu, on a assez d'éléments là-dessus. Gars yi dinañ ko seetaan tuuti après, xam naa nga teg ko, ñu seetaan ko. Maintenant ñu dem ci li nga xamante ni moo di raaya bi nga xamante ni distingué na la, raaya teranga bi suñu confrère Dame Lam def, nga bokk ci ñi nga xamante ni distingué nañ leen. Alors qu'est-ce que ça te fait tey jii ñu décorer la, honorer la, jox la li nga xamante ni moo di raaya teranga?
Waaw, c'est vrai, xam nga raaya teranga buñ koy organiser, après dañ ma njëkk a sollicité par rapport ak biñ ma laajee question wu man dama njëkk a laaj. Après biñ ma ne dañ ma ci nominé, dañ ma ci Ki honoré.
Waaw.
Raaya ma laajte raaya bi lan la quoi, la pour raaya lan la quoi.
Waaw.
Li mooy li nga waxoon sànq si début bi rek. Mooy xooluñu la rek en tant que artiste rek ñu ne dañ la koy jox.
Dëgg la.
Dañoo xool sa parcours, xool sa jaar-jaar, xool sa palmarès, xool say trophée yi nga jot a am, xool nag sa mbappat depuis fi nga jógee Ak fi nga toll tey, li fi jot a am lépp.
jógee ak fi nga toll.
Parce que nag pour être modeste sax xëy na mooy tax may bañ a dugg di lim di lim di lim di lim ci yi nga xam ne jot naa cee jaar.
Yàqul.
Xam nga, mais quand même pour wax la Rek, pour wax la rek ne xëy na sañ naa ne jàmbaar laa aussi.
dara.
Parce que nag yoon wi metti na.
Dëgg la.
May dem, li may faral di wax tout le temps rek, je vole avec mes propres ailes. Léegi showbiz toll foo xamante ni wala musique laay wax, il faut nga am ginnaaw pour ñu mën laa pousse.
Waaw, mbooloo. Dëgg la. Dëgg la.
Aw ma papa buy woy, aw ma yaay buy woy, aw ma mag buy woy bu ma jàppale, bu ma accompagner, aw ma bonne volonté bu yor xaalisam di ma financer ci samay production. Je pèse bien mes mots parce que nag télé laay waxee ah. Waaye du ñàkk nga am ay nit ñu baax ba saa yoo wootee dara ci li nga war a def say événement, ñi compal la nga organiser, booleeg la nga yor. Waaye boo gisee ma wax loolu mooy que producteur nekkul sama ginnaaw, du promoteur.
Mais yaa ko bëggul.
Ok, du label.
Waaw.
Du question yaa ko bëggul quoi, xëy na man ko Benn jour juste que waxtaan la rek.
Mais lan la?
Xam nga tey bu nit ñëwee ne dafa bëgg ñu liggéey, dañuy xool conditions yi.
Tout à fait.
Parce que nag maa ngi koy wax benn jour benn producteur, benn label fii ci Sénégal bu ma wasa woo, mu ne ma bëgg ñu liggéey. Mu ne ko d'accord nañu liggéey, nañ ko waxtaanee. Bi ñu waxtaanee.
Kan la ci? Matar la wala kan?
Non, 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 Matar yow da nga doy waar. Matar Diop, Matar, Matar.
Mais laaj.
Matar Diop sama xarit la. Yow fii da nga doy waar, ma sama rakk nga, dama laa bëgg te bëgguma ñu xuloo. Matar Diop sama xarit la, Matar Diop.
Xam naa loolu, loolu leer na.
Matar Subatel. Wax naa la maag moom xamante wuñ ñu si Subatel, maag moom xamante nañ ca fajar.
Waaw. Ca fajarteel.
Ok.
Waaw.
Maag moom en 2012 la ñu ànd Europe, ñoo ànd Italie Rome, ñoo ànd France, àndoon ci festival bu mag boo xamante ni ñu ngi ko doon tëgg ak waa Daara ji. Man maa defoon première partie Daara ji.
Super.
C'était en 2012. Man la woon, Matar Diop Subatel, ah Lamine Dabo, le grand Lamine Dabo et tout ça. Mais vraiment affaire bu extraordinaire la woon. Boobu laa njëkk a xamante ak Matar Diop, c'était en 2012. Je pense 2012 ak 2023 ay at yu bari bari la. Boobu yii xew loolu ay Subatel ak yu mel noonu, yaa ngi dégg. Donc sama xarit la. Ku baax, ku ma yéene, ku yéene aussi artiste yëpp ah. Koo xam ne Matar daal.
Kon woowu la woon, keneen la woon. Label yi bari wuñ, moo tax may laaj.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, yaa ngi dégg.
Waaw, d'accord.
Je parle de Matar parce que sama nit la quoi.
Waaw, d'accord, j'ai compris.
xarit bu baax Xam nga des fois nag ñu dóorante ba mu metti ah. Matar Diop. Non, des fois ñu dóorante ba mu baax.
Eh, laalante, ah.
Mais ku baax, ku am xol bu rafet waaye ku am yéene ah.
Ku baax la. Nit ku baax.
Matar mooy koo xam ne loo ko indi ci àddina mun na mën a nekk. Waaye loo ko indi ci àddina mën na la.
Il est positif.
mën na nekk. Non, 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 c'est vrai.
Il est positif.
Nit nag mën na koo bëgg a wax leneen lu contraire ah, mais nit ku baax la. Parce que man Tu sais que man du ma géwël kenn.
Te du gàntu kenn. Déedéet, déedéet.
Man du ma yelwaan kenn.
Waaw.
Du ma ñaan kenn.
Dëgg la.
Mais moom ku baax la, te ku baax it boo ko xamee lu baax da nga koy wax.
Dëgg la.
Man nit mënul kii parce que man quand c'est important lay wax. Kenn du ma pousse pour boo waxal ma lii wala defal nii parce que nekkuma nit boobu.
Dëgg la.
Mais nag ku baax da nga koy waxal lu baax.
Dëgg la.
Donc ku baax la Matar Diop, barki Salatul Fatih. Suma xarit la ah.
Du gàntu Du gàntu kenn.
Suma xarit la.
Waaw, moom du gàntu kenn.
Suma xarit la. Kenn dañu xuloo bu xuloo bi metti, jékki-jékki nag xam naa mu ne Demba mii, ah Demba mii daal xam naa ne maag moom daal duñu xuloo, duñu bàyyante, mais nag ku baax la quoi, vraiment.
Ku baax la.
Ku baax la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, léegi promoteur bi bu mu la woowee après?
Non, promoteur daf ma woo ne ma dama bëggoon ñu def benn bon sil bon label la et tout ça. Ma laaj ko, mais ni ñu waxtaanee suñu condition, man arrangé wu ma. Li tax arrangé wu ma mooy yi may proposé yooyu la, si yooyu laa nekk.
Yow kooku lu mu lay proposé yaa ngi ca.
Ok, maa ngi ci.
Waaw, amul lu bees lu tax nga war a mën a dem ca moom.
Merci beaucoup. Man je préfère tey booy liggéey ak man tey, indil ma loo xamante ne aw ma ko. Waaw, bu dee ay prestation yu baax fii ci réew mi maa ngi koy def.
Dëgg la.
Ay événement maa ngi koy def. Bu dee tukki maa ngi koy def. Bu dee génnee ay production maa ngi koy def. Waaw, bu dee loolu kese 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 ngay ñëw Indi ci man.
indi ci man. Am nga.
Je préfère ma gérer bi ma yor quoi. Et je pense que bu ba tey nag maa ngi samay affaire bopp. Dara dérangé wu ma et tout ça. Bu nekk naa nit nag ku gëm boppam ci sama affaire ah. Parce que nag lu waay gàtt dégg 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 xam ne Demba Guissé nekkuma waykat bu soogu ñëw quand même. Xam nga xam nga.
Vrai.
Waaw kay, des fois sax ma sant nit mu ne ma bi ma nekk xale laa lay Laa lay seetaan.
C'est vrai.
Ma ne ko déet, du ma fi mag boobu nag, xam nga damaa teel a bëgg ay woy rek dégg. Mais quand même sant Yàlla ba ñu ma fiy jógandoo, li ma fa nekkandoo woon autant déggatu leen.
C'est vrai.
Déggatuñ leen.
C'est vrai.
Donc man nag maa ngi doxal. Melaguma comme Youssou Ndour wala comme Baaba Maal, mais maa ngi sant Yàlla nag.
Kan nga ci mel nii fu mu toll nii?
Ah.
Kan nga fi tollool fu mu toll nii jamono?
Tollu ma kenn, kenn xamaguma, maa ngi ci réew mi rek.
Yow mi?
Rek kenn xamaguma.
Yow mi?
Kenn xamuma, maa ngi nii doxal.
Loolu ni Youssou ak Baaba, waaye fu mu toll nii am na koo fi tollool.
Do tollu ma kenn, ñëpp ma raw, maa ngi nii, artiste yëpp ma raw, ñëpp a ne ci kan, man maa ngi ci ginnaaw.
Ci ginnaaw ba tey.
Bàyyi rek, man Baye Fall laa, maa ngi bàyyi ci ginnaaw.
Te Sénégalais jàpp ne yow yaa ngi ci kanam, yow nga nag yow yaa nga ne yaa ngi ci ginnaaw.
Ma ne Maa ngi ci ginnaaw.
Lan moo tax ngay tuutal sa bopp di wàccee sa bopp?
Maa ngi ci ginnaaw, Yàlla na jàmm yàgg.
Bul nangu wàccee sa bopp.
Waaw, wàcce sa bopp, damay Baye Fall maa rek.
Non, non, yëgalal sa bopp, ajal niveau bi.
Non, bàyyi si niveau bi rek, maa ngi si niveau bii, bàyyi ma foofu rek.
Da nga bàyyi ay waaleeg Sidi ñoonu raw la wala kenn ak ñoom.
Ñëpp maa ngi si ginnaaw ñëpp.
Da nga bëgg nekk ci ginnaaw ñooñu.
Maa ngi si ginnaaw ñëpp, maa ngi fii rek, maa ngi fii rek.
Amul problème. Alors ba tey ñu des ci showbiz, parce que fan yi nga xamante ni avant ñuy dem ci avant dernière question bi ci wàllum politique, wala sax bàyyi ma ñëw ci politique bi, parce que Demba, da nga nekk benn artiste boo xamante ni artiste bu engagé nga. Da ngay woy quand c'est important, da ngay woy ay thèmes yoo xamante ni c'est vraiment important. Dañuy gis ci artistes yi d'habitude dañuy bàyyi ba dëkk bi commencé di lakk, ba ay mort commencé di bari, ñuy def ay message di alerter population wala di def ay son pour alerter population, te du am sens. Lan moo tax boobaak léegi fu mu toll nii, surtout ci période bii ñuy dem, wax dëgg nax Yàlla, yéen ñi nga xamante ni yéenay porteur de voix yi, comme ni koy xaalee ci kilifa diine yi, di ko xaar ci kilifa aada yi, yéen tamit dañ koy xaar ci yéen ngeen def son boo xamante ni dina mën a teel a alerter la population à ce que ñu nekk ci jàmm. Lan moo tax xaar gisaguñ sa son?
Man?
Waaw.
Ah, man de sama son bi ma woyoon jàmm bi may soog a ñëw, mu nekkoon sama premier morceau.
Waaw, mais dafa yàgg nag démb nag.
Mais ba tey moom la ñu utiliser.
Waaw, mais
Ba tey ñi yaa ngi koy di gis léegi léegi nii nii nii, parce que lu tax mooy que ah, ñun jàmm rek la ñu mën a ñaan.
Dëgg la.
Waaw, parce que mënumaa woyal benn politicien ba mu bàyyi li mu waroon def, ba déglu sama woy ba soppeeku ci loolu ou bien ba changé ko. Dégg ah, porteur de voix la, aw ma droit far fenn. Muy si Jean, muy si Paul, man artiste la. Politicien yóbbaale wu ma. Politicien fayalu ma samay studio, politicien yoruma. Dégg bi may woy, politicien yi falu yëpp nekk guñ loolu. Dégg donc tey su ma nekkee ci sama liggéey di ko def, jàmm rek laa ci mën a wax en tant que en Sénégal. Te nag ànd ak population bi. Man jeune la, ànd ak jeunesse bi, ànd ak population bi, ànd ak Sénégalais yi. Ku fi nekk, ku fi Yàlla def nga nekk fi te jàppale population bi, yow laa àndal. Amul Jean, amul Paul. Yaa ngi dégg?
Mais population li ñu prévoir def, prévoir génn, prévoir rayante di xeex ak ñoom ak homme de tenue yi, tey ji jàmm ji comme li nga wax moom la ñëpp di teg. Télé yoo dem sax moom la ñuy teg, rajo yi bu ñuy alerté yenn affaires yi moom la ñuy teg. Mais est-ce que jotaatul par rapport ak problème yi nga xamante ni jot na fee am yu bëri ci politique, nga defaat beneen son boo xamante ni ànd naa ak actualité à part jàmm ji?
Waaw, xam nga Sénégal dafa ne wax la waxee. Tey boo génne waatoon léegi benn morceau bees nga wax ci jàmm, waaye.
Dafa far fee.
Non.
Wala booy kii la.
Non, may ma rek. Man nag lijjantiwuma kuy wax ci man ak yooyu, parce que yooyu concerné ma que dama ne. Bu ma génnoon léegi léegi benn morceau way ci jàmm. Même sama jàmm bi rek, bu mu génnee rek dem ci internet bi rek, am nañu kii, waaye amu leen dara lu ngeen wax. Yéen da ngeen war a wax diw mu wàcc ou diw mu yéeg. Man loolu sama mbaxal new ci. Ki war a wàcc ak ki war a yéeg, Yàlla moo ko xam. Li may am mooy en tant que Sénégalais, jàmm laay woote, point. Waaye def fi ay na yaa war a wàcc, yaa war a yéeg, man moom ma kenn ba di la diriger. Yaa may dégg? Jàmm laa mën wax, ci laa mën wax. Am naa artiste laa, aw ma droit far fenn. Même bu doon tey damay dem pay ba jour vote di am, damay jël ma votel ki ma war a votel. Kenn mënu maa pousser bëggal kii, bàyyil kii, jàppal kii, defal lii. Yaa ngi dégg? En tant que Sénégalais nag, si jàmm laay wax ak loo xamante ni dina intéresser population bi, mais pas di ko base si benn politicien, muy qui que soit ku mu mën a nekk nag. En tant que Sénégalais, Sénégal laay waxal, population bi laa àndal, kii doxal Sénégal laa àndal, ki bëgg Sénégal jàmm laa àndal, kii def ngir Sénégal gis seen bopp ci li muy def, kooku laa àndal. Mais pas Jean, pas Paul ak politicien bu mu mën a nekk nag, wax dëgg Yàlla.
Kon yow fu mu toll nii, koo sentir pour Sénégal?
Gu fi Yàlla teg rek.
Yow yaa ngi yëg difficulté sénégalais yu ñuy dund.
Ku fi Yàlla
Sénégalais yi, difficulté yu ñuy dund, yaa ngi koy yëg.
Ma ni Sénégal mën na am.
Lekk bi ñu yokk ak naan yeeg yooyu noonu yëpp, yaa ngi koy yëg.
Maa ngi yëg lépp. Maa ngi yëpp.
Père de famille nga.
Maa ngi gis fii. Arrangé wu ma, parce que fii neexul ci ñun en tant que jeune. Fii am na côté yoo xamante ne arrangé na leen.
Maanaam fii, mais attends, ma wax la dara nga xam ko tuuti ne que Sénégal metti na. Xam nañ ko baax a baax a baax. Et état war na ci jóg ou président jàpp ci, bàyyiwaat xelam aussi ci population bi. Ah donc parce que nag loolu la ñu mën a am rek, wax ak état vraiment ceeb bi seer na, nangam seer na, loyer, surtout loyer. Man loué wu ma, mais j'aime bien tey président lii mu.
Li mu def, loi bi.
Ok, loi bi def ni xam nga.
Ñu topp ko.
Ok, ñu topp ko, appliqué, parce que chaque jour nga gis ni génneel la ay affaire ne la waaw wàññi nañ ko, xam nga, mais borom kër yi defatuñ loolu.
Dëgg la.
Et war nañ ci bàyyi xel. Président defoon na ko bële passé. Bii passé gisaat naa ay feuilles génn ñu ne wàññi nañ ko, xam nga, mais appliqué wuñ ko.
Wuñ ko.
Xam nga, et aussi nañ ko appliqué. Loolu dama koy waxaat encore, président mu dimbali ñu encore. Man loué wu ma, maa ngi fii laa dëkk, man loué wu, mais am na ñu ay locataire ki ay locataire du moins yoo xam ne dañu sentir location métti si ñoom. Et lii loi bi ñu teg nii, nit ñi nekkuñ si loi bi, maanaam respecté wuñ loi bi. Et président na ko def, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, location bi ñu wàññi ko. Ñuy def appartement, ñuy loué néeg, borom cantine yi, borom place yi, ah borom magasin yi, na leen état wàññil loolu.
Dëgg la.
Xam nga, te aussi il faut mu am aussi loo xamante ni maanaam day am suivi quoi, mais amul.
Suivi, suivi.
Amul. À chaque jour dañ koy wàññi, après boo dawaatee quelque temps mel ni loolu amul, mais nañ ko def encore. Bu fekkee ne que ñenn ñi loué seen kër, yow ki imagine toi nga tabax sa kër ba mu nekk si benn niveau bi, am ñaata appartement, ñaata kër. Ay dégg, kii ngay loué, xanaa yow yéene woo ko moom tamit Mu am comme li nga am.
mu am comme yow. Dëgg la.
Mais nga jël sa local, léegi dem na sax ba léegi dañ ne léegi gars yi dañoo def pause, boo bëggee appartement ou bien boo bëggee kii.
Dañuy bàyyi ba affaire bi romb.
Waa kay, instant bi ni kenn nangootul joxe seen néeg yi, kenn nangootul loué seen appartement yi, parce que dañuy xaar parce que waaw, ba affaire bi jàll, ñu soog a teg en seen charte.
Parce que xam nañ ni du am suivi.
Waaw, Yàlla dogal na yow am nga benn kii alal bi, ba Yàlla dogal nga am ay kër bay loué. Xanaa yow boo amee xol bu rafet sax nga mën a wàññi alal gi ñu am nii tey. Ñun ñii ñëpp ku fi da nga ko fi bàyyi.
Dëgg la.
Kër goo tabax mu nekk 50 étages sax laa la wax, benn néeg nga ci fanaan.
Dëgg la.
Ci benn lal ngay tëdd. Xam nga, donc tey ñeneen ñi amuñu moyen pour am kër boobu noonu, mais ngir Yàlla wàññi leen location bi.
Donc problème suivi bi daal ngay joytu.
Amul, loolu laa bëgg président mu dimbali ñu ma, dama koy ñaan. Wax naa ko sànq, man luweewu ma. Maa ngi fii, man fayuma weer. Mais damaa yërëm ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay location. Borom kër yi nañ ko wàññi, agence yi nañ ko wàññi. Te ñu xam ne kat ñii di luwe, bu ñu sañoon du ñu luwe.
Déedéet.
Nañ leen ko wàññil.
Dëgg la.
Appartement yi ak néeg yi ak magasin yi nañ ko wàññi, parce que bu ñu leen ko wàññi loolu day gën a métti si ñoom.
Dëgg la.
Te ñi moom kër yi des fois fa ñu toog téye rek lañ ko téye. Yàlla may na leen ñi am li ñu am ba pare, nañu dimbali ñi nga xamante ne ñoom dañoo loué, location dafa metti.
Torop.
Kii am ñoo xamante ne seen àddina location moo tax amuñu dara.
Amuñ dara.
Amuñu dara.
Walaay dëgg la.
Bu weer bu dee balaa moo deewaat encore jëlaat lépp tegaat ko fi encore.
Dëgg la.
Et pourtant ki nga koy fay moom bosam mu ngi gën a yokk moom.
Dëgg la.
Amam mu ngi gën a yokk tout le temps. Mais état na ci wax. Loi bi na ko teg. Bu ko wóoree ni bu ko tegee dafa nar a gars yi dañoo nar a maanaam bañ a respecté loolu, mu def ay numéro yoo xam te ne bu amee dañuy woote direct.
Dañ lay woote, dëgg la.
Ñu ñëwoon ah fan nga loué, bërëb sàngam la ñu woo bërëb kër gi.
Dëgg la.
Ne ko loi kii ñaata lay fay, kii tañ dafa ko contrat bu leer te wàññil ko affaire bi.
Dëgg la.
Loolu moom vraiment bëgg naa président mu jàpp ci quoi.
C'est très important, yaa ngi ñuy dimbali ñun ñëpp. Alors ñu tëjee ak politique, guerre bi nga xamante ni moo am entre Sonko ak Ousmane ak le président Macky Sall, guerre bi am entre le président Macky Sall ak Ousmane Sonko, nan nga ko gisee? Ñu tëjee ko.
Yàlla na jeexee jàmm.
Waaw.
Yàlla na jeexee jàmm. Loolu yàgg na fi, opposant pouvoir yàgg na fee am, mais na jeexee jàmm. Macky Sall ak Sonko benn la ci man. Sonko sénégalais la, sañ naa gis ni réew mi bëgg nekk na nit ku ko bëgg a yor suba, bu Yàlla dogalee mu jël ko di ko jël. Macky Sall ci réew mi la bokk aussi, bu Yàlla dogalee ni moom fi nekk.
Manifestation yi ak toroxal bi nga xamante ni def nañ ko, génn ko ci otoom. Ah lii nii, est-ce que d'accord nga ci ñi ñu ko def nii ba mu tëdd hôpital?
Kooku la?
Est-ce que Ousmane Sonko, nii ñu ko def nii, malmené ko, génne ko ci otoom ba ñu yóbbu ko hôpital, est-ce que d'accord nga ci en fait?
D'accord.
Est-ce que politique bi rafet na ci image yu Sénégal?
D'accord ma ci benn côté. Xam nga li yëpp li ko indi mooy ñàkk déggoo ci wax.
Waaw.
Bu fekkee ni Ousmane Sonko dafa bëgg a def comment dirais-je, marche. Lii naqari na ma. Damay def marche. Mu yem ci marche donc coow mën naa bañ a am.
Dëgg la.
Dégg état aussi, bu fekkee ni diw war naa def marche te coow dara du am, nañ ko bàyyi mu def marche. Dégg foofu rek damay jàngale ni que damay wax ni que Lu nekk rek bu jaaree ci yoon. Marche bu dee marche rek la. Sans taal, sans toj, sans yàq. Marche boobu mën naa am, dégg. Waaye est-ce que Ousmane Sonko moo ne taal leen?
Surtout loolu.
Kër yi, taal leen oto yi, est-ce que Ousmane Sonko moo ko wax? Wóoruma.
Dëgg la.
Xam nga, est-ce que Macky aussi moo ne Ousmane Sonko boo defee lii da ngay taal affaire yi? Dara wóoruma ci. Lii Yàlla dogal mu am rek ba am mooy que Yàlla jeexee jàmm. Et lii Ousmane Sonko, xam naa boo xoolee ba ci biir taal bi xëy na bëgg ko. Macky Sall aussi, boo xoolee ba ci biir aussi taal bi bëgg ko. Dëgg moo tax bu ñu ko jiiñ kenn. Des fois mbooloo mi bari lool, ay nit di toj, di def ay affaire, mën naa bañ a nekk sax ku ànd ak benn politicien. Mën na nekk rek ku jóg fee rek occasionné wu.
Ñu am seen lii rek.
dugg ci kër, xam nga. Parce que bu ma xoolee keroog, ah, këru waa ji jaay bi jaay ay téléphone.
Ah, Cheikhouna.
Waaw.
Carrefour Business, ndeysaan.
Imagine toi nga ñëw Nga ñëw imagine waa léegi loolu moom Waaw, loolu moom ban marché la?
Métti na trop. nekk plus de 40 personnes ñëw taxaw.
Waaw, ñi lay jël nii nga
Marché sàcc.
Yow toj Nga ñëw xool bu diggam nit tëj bu diggam nga xool ni kii di xëcc, di xëcc, di xëcc.
Marché sàcc.
En marché léegi dafa yem di tànn ay ay iPhone, di xool, di aji ah, loolu mooy marché?
Déedéet. Déedéet.
Non, attends.
Déedéet.
Est-ce que ñooñu aussi, ñooñu ban parti lañ nekk? Doo ko sax xam. Xamoo ban parti lañ nekk.
Non, faruñ fenn sax.
Kay.
Ñoom seen parti bopp lañ ne.
Ok. Donc man je parle pas de Jean ou de Paul.
Seen parti bopp. De Paul.
Man li may wax rek mooy Sénégal jàmm laa fi am lu may mën a ñaan entre politiciens yëpp. Waxuma sax Macky ou Sonko ou Maître El Hadji Diouf ou kenn kenn. Ñëpp ay Sénégalais lañu.
Képp ku yëngu ci politique, waaw.
Xam nga, na jeexee jàmm. Na jeexee jàmm. Lii bu continuer nii, dinañu am Sénégal boo xamante ni, ah, ragal naa ci trop ah.
Daga nga ci trop.
Waay.
Alors ñu tëjee kaag rek avant ñuy dem ci sa dernière question par rapport ak ses projets futurs, ñu tëjee kaag image bu nga xamante ni gis nañ ko, kii di Ndeye Ndiaye Banaya, parce que par rapport ak showbiz la, tey yaa ngi ci showbiz, da ngay gis lu rafet même bu nekkul ci sa camp, di nga ci am ay conseils yoo joxe wala ay idées yoo ci joxe. Kii di Ndeye Ndiaye Banaya, ñu xam ko ci Sidi Diop, mu dem soirée Wally Seck fa fekk fa Awa Banaya, ah, di fecc ak ndoo, di feccandoo ak moom, mu nekk loo xamante ni musuñ ko gis mu def ko. Affaire bi nag indi polémique, mu rafet ci bëtu sénégalais yi. Soo ko seetaanee wala boo ko seetaanul, lan la la def yow personnellement? Est-ce que showbiz bi commencé gul di rafet fu mu toll nii? Parce que kii di njàpp dem na, njàpp sa doom, njàpp dem na ci seen Wally Seck, Wally Seck way ko, may ko xaalis. Récemment tamit ñu gis Ndeye Niang Banaya dem, te loolu nekk na loo xamante ni ñoo ngi koy soog a gis ci camp wu Sidi, fecckatam yi dem rejoindre fecckatu Wally Seck yi. Boo ko seetaanee wala boo ko seetaanul, nga dégg ko ma wax la ko, lan lay def ci yow?
Seetaan naa ko.
Waaw.
Ay lu rafet la. Ça se voit que ne nañ ci def très attention.
Ah.
Nañ def très attention.
Ñu def attention ci lan?
Ci artistes yi, ñëpp ay xarit lañu. Boo xoolee njàpp dem na keroog. Mënoon nañ koo téye ne ko parce que coow dafa am, bruit dafa am ak yooyu. Ndeye Ndiaye mu nemoon na, mënoon nañ koo téye même bu fekkee Awa Banaya mu ngi foofu, mënoon nañ koo téye, waaye téewuñu ko. Lu tax téewuñu ko? Parce que Wally, c'est le grand frère de Sidi Diop. Et Wally, boo xoolee mu def aussi vraiment geste bu rafet ah. Xam nga nit bu la ignoré ci kaw seen, du sax ree.
Dëgg la.
Nii lay def rek, xaw la kii ak pare mu ne waa rek rek enchaîné dem woy daw à côté, bàyyi la ngay fecc à côté. Mais day ñëw en xàllal def la nii, nga ñëw mu woy, nga fecc ba pare mu jëkkati xaalis mu
Ba pare jox xaalis bi Awa, ne ko joxal Ndeye Ndiaye Banaya.
Waaw.
Waaw.
Loolu la lu mooy li may wax rek, nañ ci def très attention.
Maanaam ñun ñoo juum, mais ñoom juumuñ.
Non, gars yi ñoo juum, mais ñoom juumuñu, parce que tey Armand Ndiaye bu jógee woon tey fii tey bu demoon ci Sidi Diop, da nga yaakaar ni sax Sidi Diop gën a baax Wally.
Parce que Sidi tamit gis nañ ko mu reprendre son Wally Seck démb yi.
Magi démb yaa ngi.
Waaw. Donc sénégalais yaa ngi réer.
Dégg ma de, Armand Ndiaye mi bu jógee woon fii léegi nga gis ko suba seenu Sidi Diop laax, Sidi Diop dina ko may xaalis, dina ko xaalal, Matar Diop sax dina jóge suuf may ko xaalis, defal ko nii. Il faut ñu comprendre loolu. Bi may def sama clip, The Best moo ko def.
Waaw.
Mais Mbay si mu ngi woon foofu.
Waaw, on a vu.
Ñi partagé entre ay frères. Et pourtant boobu kii mu ngi ànd ak Sidi.
Waaw, kii ngi ànd ak Dëgg la.
Kii ngi ànd ak Wally. Te fekk polémique bi ñuy wax mu ngi dem, yaa ngi dégg. Ba tey mënuma wax ni que Wally ak Sidi ak Pape Diouf dañoo, non, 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 nañu bàyyi yooyu. Ñun dañoo bëggante.
Dëgg la.
Sidi dafa bëgg Wally.
Moo waral buy way xelam day dem ci Wally, mu woy Wally. Dégg nga, Wally da doon dem soirée Pape Diouf avant que muy toll bi niveau. Dégg nga, doon seetaani Pape, bëgg Pape aussi. Pape aussi la même chose. Il faut que ñu bañ a kii, xam nga, c'est que des fois lii dafa neex ci showbiz quoi. Ay kii laa bëgg, kii laa yaa di, xam nga, jékki-jékki, xam nga te Sidi dafa doy waar, te jékki-jékki cokkaas. Laal benn morceau Wally, xam nga, bàyyi, xam nga, gars yi bind. C'est bien, j'aime bien. Wally aussi des fois keroog bi Ndeye Gueye di lim lim artistes yi ba fàtte Sidi.
Bu dëkk ak Sidi.
Wally ne ko même Sidi. Yaa ngi dégg, Pape Diouf day jékki-jékki, xam nga, def benn affaire, xam nga, jékki-jékki way benn affaire Wally. Noonu la. Showbiz la, dara méttiwul. Dañu bàyyi yooyu. Fii tëkkale nañ fi Youssou Ndour, Omar Pène. Ba tax Youssou Ndour ak Omar Pène génnee album bu ñuy wax Ëllëg si biir. Bokk na ci période boobu album bi gënoon jar ci moment boobu. Yaa ngi dégg, tëkkale nañ ku nekk. Yaa ngi dégg, il faut ñu comprendre loolu. Bu njëkkoon da nga doon dégg kii ne Youssou Ndour, Omar Pène. Bu njëkkoon ay jamono ay boulevard yi doon am ak yooyu, ay diapason. Public bi yëpp dañu taxaw. Mais ku jóg ñëpp lay yuuxu.
Yuuxu.
Dégg, mais loolu léegi amatul.
Dëgg la.
Bu ñu dawante nañu bokk def ay affaire. Xam nga, bu ñu ko bokkee rek Ok, c'est important.
Nangu featuring yi. Waaw.
Xam nga, donc dama rafetlu boobu Geste, ah.
Rafetlu nga ko.
Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye ak lii ay do Ndeye Ndiaye ak Awa Bandeya, magu Ndeye Ndiaye moo jur Awa Bandeya. Dégg.
Waaw. C'est la même famille.
Donc tey C'est la même famille. Te bu kenn dugg seen diggante.
Mais problème ndigg la ñuy wax de.
Ah.
Dañ naan ndey moo gën a kii ndigg ka Awa, ñii naan Awa moo gën a baax ndigg ka ndey. Xam nga wujjante Sénégal loolu la ñuy def.
Non.
Ñii dañu naan Awa moo gën a baax ndigg, ñii na ndey moo gën a baax ndigg.
Ku nekk
Yow, pour yow, yow miy seetaan, kan moo gën a baax ndigg ci ñoom ñaar?
Man nag je concentre pas si affaire ndigg yooyu.
Mais fecckat yi laa wax, mais woykat nga, da ngay am ay fecckat, fecckat bu nekk di nga xam talent.
Non, man nag je regarde pas les ndigg parce que bon, les ndigg Les ndigg ne m'intéressent pas trop parce que les personnes moo ma intéressé quoi.
Ci fecckat yi.
Muy Ndeye Ndiaye suma rakk la. Ku ma ku baax loolu, respecté ma. Awa Banaya la même chose. Sumay rakk la.
Mais boo leen soxlawee ci fecc, lan moo la ci intéressé?
Bu ku may soxla woon, ku ma sentir Ku ma sentir ma woo la, ndax ma soxlaa keroog njàpp sama clip dama ko déplacé woo ko.
Seen fecc yi.
Ndeye Ndiaye mi su ma def clip, su ma sentir moom laay woo. Awa Banaya la même chose, samay rakk lañu. Ñu bëgg ma lool, donc c'est ça quoi.
Donc concentré woo ci ndigg.
Non, je regarde pas trop les ndigg et tout ça, je préfère.
Yaa yéey de, yaa yéey de, ca personne ya nga concentré.
Damaa yi xam nga dina rek a ma ñor.
Dëgg la.
Bëgguma des fois di wax ay digg ak yooyu quoi.
Te yaa ngi dem ci koor.
Te xam nga man kilifa laa, te ñuy waru um koor, xam nga je préfère de parler Les personnes.
De la personne. Bàyyi ndigg.
Ok, mais pas les ndigg quand même.
Alors ça a été un grand plaisir. Thiaw moom may signaler temps bi, ma bala rek nga tàggatoo ak ci li nga bëgg a wax loo xamante ni laajuma la ko.
Juste rek
Voilà, ñu tënk ci.
Ñu bañ ko dagg nag, ah. Parce que damay bëgg des fois ci émission la ñu mën a jaar ki occasionné wu.
Dëgg la.
Nuyu suñu nit. Muy nuyu suma benn kilifa ci réew mi. Muy monsieur le maire Ndiagne Diop.
Ngagne Diop.
Ndiagne Diop.
Ngagne Diop.
Ok, bu Bambilor, maire Bambilor.
Ah, dégg naa ko.
Ku baax.
Dégg naa ko baax.
Il faut me présenter leen.
Waaye dafa ma loolu, sama benn cousin moo may wax ay waxam, Ndiak Fall.
Merci beaucoup, ku baax.
Dégg naa ko baax waaye.
Aussi li ci gën a neex, ku population bi bëgg.
Ndeysaan.
Xam nga dañu faral di wax dëkk ci dëkk bi. Dëkk bi bëgg la, c'est plus important nga dëkk fa rek nii rek. Monsieur le maire Ndiagne Diop nit ku baax la, te balaa nga xam ne dëkk bi da koo bëgg mooy dëkk bi tout le temps boo demee ci mairie bi day mel ni dafa am lu xew ci mairie bi, parce que tout le temps mu ngi jàppale social.
Moo ngi accueillir nit yi.
Ok, mu ngi Maa teg sama bët de accueillir leen ñoom ñëpp.
di leen jàppale.
Ah, aussi li si gën a neex mooy li dëkk bi bëgg lay def, mooy lan ngeen soxla wala social, mu ñëw nekk ci ak moom tout le temps. Aussi bu tëjul portam benn yoon, ah, da ngay ñëw tout le temps nii, kaf bi, foo bi, ree bi, waxtaan et tout ça, et loolu lañ jeunesse bi soxla. Ah, donc ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm aussi ak soxnaam mami aussi mu doon ko baax lool.
Kañ ma fay yóbbu nag?
Ankay noonu dañuy ànd. Dañuy ànd.
Waaw, loolu ñàkk.
Il faut ngeen jàppante. Mu ngay xam ni que bon, kilifa la.
Dëgg la.
Mais également nit ku baax la quoi.
Super.
Donc monsieur le maire, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na defal la jàmm.
Amiin.
Aussi gars yi neen aussi ragalu la, nee nañ maire bu kii la quoi.
Maire bu lii la quoi.
Ah yaa maire bu kii la quoi.
Jantal maire la quoi.
Ok, jantal maire la, xam nga lébu la. Te xam nga moom, waaw, moom.
Day dem ba mu jeex.
Ah non, day dem ba mu jeex, xam nga. Te gars yi soxla maire guerrier quoi.
C'est important, jërëjëf.
Ok, ak sama benn Waaw, sama benn aussi bon, benn kilifa.
Ñu bala rek nga tàggatoo.
Cheikh Issa Ndiaye.
Cheikh Issa Ndiaye.
Borom jaasi ji.
Taalibe Baye Niass bi.
Ndeysaan.
Ku baax.
Macha Allah.
Ku baax, ku baax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que nag man nit ku baax, bu ma toogee dara du empêcher ma wax sa mbaax.
Déedéet.
Muy Cheikh Issa Ndiaye, borom jaasi ji. Ni vraiment góor ñëpp daal ñu ngi lay remercier. Ndax gis nañ liggéey bi ngay def. Dinañ si jàppale. Ndax léegi kër yi daal coow amatu fa.
Coow yëpp fay na ko.
Waaw.
Macha Allah.
Xam naa nag waxin nag dégg lay laaj.
La am, xam nañ lépp, xam nañ lépp. Jërëjëf Demba, en tout cas kontaan nañ. Ça a été un grand plaisir ñu dalal la.
Merci beaucoup.
Lu ñu desee ci temps moo ñu xoj, waaye duy am mbégte, contentement et di wax lépp luy doon sa actualité rek, ñun Sénégal 7 dinañ bokk ci ñi ciy jiitu incha Allah, parce que da nga neex a gunge comme li nga wax rek. Wax dëgg na Yàlla te maa ko jiitu balaa nga koy wax, ndax saabu des fois du fóot boppam, waaye ñun ñuy toog di seetaan, di gis, di gëstu tamit démb, xam nañ ne ndaanaan ku lu fadiri nga, xam nañ ni tamit ku la fi mën de ah du bari de. Bu ñu ne benn ak ñaar dinañ ne ñett. Demba Guissé, même bu la neexee nee nga da nga modeste, loolu yow la rek, amul problème.
Ñëpp ma mën.
Jërëjëf Demba, ça a été un grand plaisir. Ñu leen di jox rendez-vous très prochainement incha Allah.